Dawi shaqawati ak naka ruu yi waroom texee diga, maanaam ñàkk texe ga, muhaddabaatun ñu ñu bugal lañu, laataraa duñ gis xalaawatan ak neex wala aw neexit. Bokk na ci pas-pasu ñi nekk ci sunna gëm ne képp ku faatu rek te bokk ci ña nga xam ne ñooy texe, Yàlla da koy tàmbalee bégal di ko xéewal, xéewal gu mel ne roogaa ci ëppale, waaye dana àgg ci yaram wa nee nañu. Te bokk na ci xéewal ga wan gañ koy wan barabam ca àjjana, muy bég di yàkkamti nag bis penc ñëw, bu penc mi tas ba mu dem ca barabam boobee. Safaan ba nag moo di ku deewul ci lislaam. Nit ku ne la mu dee rek la ñuy seet, duñ seet la mu dundee. Koo xam ne daal am na mujj gu rafet, dee ci lislaam mooy xéewlu xéewal gee nga waxoon léegi. Safaan ba nag mooy ku dee ci kéefër, kon bokkul ca ñey texe, te nag mbugalam ak tiisam day daal di tàmbali. Da ci gën a metti mooy ñu koy wan kërug sawaraam bu ëllëgee fa nga xam ne fa lay dëkki. Seetlu nga ne muy kay texe jëmmi ruuga lañ jëmale xéewal gaag naataange la, ki ñàkk a texe itam ruuga lañ jëmale mbugal gaag metit wa. Waaye nee nañu ba tey muy texe ga muy ñàkk a texe ga yaram wa dana ca bokk. Ba addis ba ne sax bàmmeel mi njëkk di wàccuwaayu alaxira, benn muy ab dër ci dëri àjjana wala muy am pax ci paxi sawara. Wa wajaba war na al imaanu gëm ga bi su'aali ci laaju bàmmeel ga, wa fitnatil qabri ak fitnay bàmmeel li di su'aalin ñeel boroomuk laaj. Wasaa ilaani te ñaari way laaj ña munkarun mooy munkar ma nakiirin ànd ak nakiir. Alayhima Yàlla na dollee nekk ci ñoom ñaar salaamu baaqin jàmmi aji des wa shakoorin tey ab santaakoon. Bokk na ci pas-pasi waa sunna laajum bàmmeel. Laaju bàmmeel kon bokk na ci yi ñu war a gëm. Dañuy gëm ne am na yaari malaaka yoo xam ne ka faatu bu bokkee ci ña ñi laaj ci bàmmeel, ñoom ñaari malaaka yi ñoo koy laaj, muy munkar ak nakiir. Dañ koy laaj nag mooy kan moo doon boroomam ba mu doon jaamu, ak jan diine la ko doon jaamoo, ak lu mu wax ci ki Yàlla mujj yónni mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gëmoon na ko jàpp ne ndawul Yàlla. Ni ko suñu borom waxe, bu dee ku gëmoon mu may ko tawfiq dëgëral ko mu tontu liñ ko laaj, daal di koy yaatalal bàmmeelam, leeralal ko ko ba fa bëtam yam, wan ko itam këram ga nga xam ne bu ëllëgee ci àjjana ca lay dëkki. Bu dee safaan ba nag muy ka weddi, buñ ko laajee mu ne xawma xawma, ñu ne ko xaa xamoo, addis ba teg na ca lañ koy def na muy mettee ak wan ngañ koy wan fa mu jëm ca sawara bu ëllëgee. Am na nag ñoo xam ne kenn du leen laaj ci ab bàmmeel, ab yonante ak ku dee ci jihaad ak ku faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddi ajjuma ak ku tawat ba noppi jàng lixlaas yetti yoon ca tawat jooje nga xam ne ca la faatoo, ak ku mokkal jaawartu ni ko Sëriñ Tuuba waxe ci lu wér a wér. Ba wajaba war na al imaanu gëm nga ne annal xafazata naka malaaka yi dee wattu Taktubu danañu bind maa la nga xamee ne saxaa jëf na ko imrun ascam wala wazaxoo te mu tudd ko mooy te mu wax ko. Walay sa yasxutu te du rot layaa dun dara an ulumi rabbihim walis xam-xami seen boroom allazi boroom bi nga xam ne yajoodu dana tabe bil xuloomi ci xeeti xam-xam ya. Bokk na ci pas-pasu waa sunna gëm ne am na ay malaaka yu Yàlla booleeg nit ñi di ko wattu ñuy ñaari xaaj. Am na yaari malaaka yoo xam ne moom dañuy bind ay jëfam ak ay waxam, kee di bind lu baax la, kee di bind safaan ba, muy raqib ak xatiid. Nga xam ne nit lu mu wax rek mbaa lu mu jëf rek yaari malaaka yooyu ñu ngi koy bind. Te mu ne bul defe ne bu ko malaaka yi bindutoon Yàlla da ko dul xam, da ko dul yëg, Yàlla dara du ko rëcc, lépp lu am rek ab dogalam la, te nam ko dogale woon rek lay amee. Daa tolloog jaam bi bu xasee gëm ne am na yaari malaaka yoo xam ne ñu ngi ànd ak moom di ko wattu, te lu mu wax mbaa lu mu jëf ñu ngi koy bind, te boo ëllëgee daañu ko taxawal atte ko ca noonee. Su dee bàyyi xel loolu moom jaam bi gëm rek dana tax muy moytoo ñaawal tey góorgóorlu ci rafetal. Mu amaan nag yeneen malaaka yoo xam ne Yàlla da leen di booleeg nit ñi di ko wattu ba lu jëm si ci moom te bokkul ca dogal ba bañ agsi. Bu dee nag lu bokk ca dogal ba malaaka yi bàyyi loolu agsi ci moom. Loolu moo tax ñu naan nit bu xasee faatu buñ ko bàyyi ci suuf nañ ko yëkkati teg ko fu kawe, ndax malaaka yi kon wattu ba lii battu jëm si ci moom du agsi, bokkul ca dogal ba. Malaaka yooyu léegi dem nañu, ndax ne mu xas na faatu ñoom dañuy dem. Suñ ko bàyyee noonu fi suuf nag lu jóg rek mën na agsi ci moom, muy jiit, muy jaan, muy xorondoom, muy melen, te mën na agsi ci dugg ci gémmiñam ba dugg ci feneen ci jëmm ji. Wa wajaba war na al imaanu gëm nga ne ànnal malaka naka malaaka ma xababa ngëb na man ka nga xamee ne xasada jublu na durri sama lor muxlikan mbir mu muy aji alak ko. Wa annahu ak naka moom yaqbidu dana ngëb arwaaxal jamiihi ruuyi ñépp si wallasi ndare ki nga xamee ne yóbbu xiixi dana ko desal rabbuhoo boroomam as-samihu kay aji dégg. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy am na malaaka mu Yàlla féetale dee, ñu ne ko Xasrail, donte sax saxul ci yaxub alquran mbaa addis fu ñu andee turu Xasrail yi ci boppam, waaye siiw nañu koy tudde. Ba des naa gëm ne malaaka moomu Yàlla féetale dee ñëpp ñëpp lay fab seen ruu ba mu des man mi nga xam ne Yàllaa ma settee ba Yàlla ne kullu nafsin daa'iqatul mawt, dafa am fu mu jaar ak man ba génne ma ca loole nga xam ne bokkatuma ca loola. Am na fu mu jaar ak man foo xam ne mooy sama dee, mooy sama dekki, mooy sama xisaab. Ku bokkut ak man nag malaaka moomu dana jël sa ruu. Te mu ne malaaka moomu sax Yàlla digal na ko ba mu jël ruux ki nga xamee ne sabab noona woon bu ma bëggoon a lor, Yàlla digal malaaka moomu mu jël ruuxam ba loruma. Wajaxal defal minal waajibi mu bokk ci aji war ja kaw na sax bi man nekkuk saxaaba yi ki nga xamee ne yasuuqu dana màng liye jëme ci man xayra suulin ngën ji pajub aajo bi amanin ànd ko wóolu xayral xuróoni di ngën ji maasiya tuma man topp ka nga xamee ne yalihim dana sës ci ñoom, wa man ak ka nga xamee ne yalihim dana sës ci ñoom, suma man topp ka nga xamee ne Yalihim dana sës ci ñoom. Alal jamihi yàlla na nekk ci ñëpp sarmadan faaw riba samihi ngërëmal Yàlla mi aji dégg bi jaahi man ci darajay ki nga xamee ne yu saxiru dina tàggat lii ñeel ma aljumooxa mbooloo ya. Bokk na ci pas-pasu ñi rafet pas-pas dëppoonteeg sunna, gëm ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën ci mboolem li Yàlla bind. Gannaawam Ibrahim alayhi salaam, gannaaw Ibrahim Muusa, gannaaw Muusa Isa, gannaaw Isa Nuux. Ñooñu nga xam ne ñooy ulul xasmi, buñ jàllee yonante ya ca des topp ca, bu yonante yi jàllee al ambiyaaw ñañu soloo topp ca, bu al ambiya jàllee ñu sësale ci yeenti malaaka yu ràññiku yi muy Jibril, Mikail, Israfil, Asrail. Bu ñeenti ñooñ jàllee nag ñu teg ca Abu Bakar as-Siddiq, teg ca Omar, teg ca Usmaan, teg ca Aliyu, teg ca juróom-benn saxaaba yi nga xam ne buñ àndeek ñeenti ñi ñooy doon fukk ñi nga xam ne ñoom la yonante bi waxoon seen àjjana te ñuy dund. Juróom-benn ñooñu mooy Saad ibnu Abi Waqaas ak Saïd ibnu Sayd ak Talxatoog Zubayr ak Abu Hubayda. Abu Hubayda Amir ibnul Jarrah mooy turam, ak nag Abdurahman mi doomi Xawf. Juróom-benn ñi ñuy ànd ak ñeent ñee yu fukk. Ña ca sësaat nag mooy ña fekke woon Badar, bu ñooñu jàllee ña fekke woon Uhud, bu ñooñu jàllee ña fekke woon Bayxatu Ridwaan ba suñ borom ne laqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'unaka tahta shajara. Jaayante googu ma nga amee woon ci atum juróom-benneel ma ca gàddaay ga foofee ca Hudaybiya. Bu ñooñu jàllee ñu teg ci mboolem saxaaba ya ca des, maanaam képp koo xam ne gisoon nga yonante bi te gëm ko te dee ca gëm googee rek bokk na ci saxaaba yi. Ñooñu nag kon gannaaw boo ràññeelee ñee nga weesu, da ngay wax ne ñi gënaat ci nit ñi mooy ña gisoon yonante bi te gëm ko, ñu leen di tudde ay saxaaba. Ndax yonante bi moo ne woon ñi ma gis gëm ma ñoo gën ña ca sës topp ca, ña ca sësaat topp ca, ña ca sësaat topp ca. Nee nañ wax na ko yetti yoon, am na ku ne ñaari yoon yi moom wóorlu naa ko waaye wóorluwuma ñetteel ba. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yépp, hadis ba fa ñëw ne xayrukum qarni tumma allazina yalunahum tumma allazina yalunahum. Qaala Ximraan bnu Xusaynin fala adri aqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba'da qarnihi marratayni aw talaatan. Waaye ci ni ko sëñ bi indee ci way wi moom da ko indi yetti yoon, ndax gannaaw ba mu indee xayral quruuni muy tàmbali way wa da caa teg tuma man yalihim wa man yalihim tuma man yalihim. Luñ gën a jëm nag ci jeexuk àdduna, nit ñi gën di bon, gën di yemaay. Hadis ba nee na woon lu jamono ñàkk-ñàkk solo ak lu jamono bon bon mooy tane ja koy topp. Wa afdalu saxaabati ngën ji saxaaba ya al muttabihati ña di way topp li dil masaaya ñeel borom ngëneel ya, al xulafaaw ñoo di way wóotu ya, al arbaxatu ña di ñeent. Siddiquhum mooy seenum siddiq, Abu Bakar, Omaru ak Omar, dun Nurayni topp boroom yaari leer ya, zawjul batooli ak sëriñub soxna Fatima, man ka nga xamee nafa dàq na alxaarayni yaari gàcce ya. Bu ñu nee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën képp ku Yàlla bind ak lépp lu Yàlla bind, ne it xeetam wi moo gën ci mboolem xeet yi, nga ne it xeetam wi ña ko gisoon te gëm ko ñoo ca gën. Ci takk-takk da ngay wax ne mboolem xeetam wi Abu Bakar moo ci gën, gannaaw ba Omar, gannaaw ba Usmaan, gannaaw ba Ali. Bu Ali jàllee nga teg ci juróom-benn ñi nga xam ne ñoo leen fukkeel te yonante bi waxan seen àjjana tey ñuy dund, nga tegale nag niñ la waxe woon léegi, nga tegalee ko ci keegan keegan keegan. Bu ñu dee topp nag xeet yi ni nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gëne ci mboolem yonante yi, noonu la xeetam wi gëne ci mboolem xeet yépp yépp. Ba alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ba wajaba war na al imsaaku jàpp ga, muy téye làmmiñ wa, xammaa walis lépp loo xam ne shajara xewoon na bayna lazina diggante ña nga xam ne daw waxoo toroxal nañu man ka nga xamee ne fajara saay-saay na. Id ngir kullu waahidin kenn ku ne xalaa xaqil yaqiini nekkoon na ci dëgg-dëggi wóolu. Alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom ridwaanu murqil muttaqina, ngërëmal aji kaweel mooy ragal ñi Yàlla. War du ko tuddal jamihahum boole seen bi xayri dikri ci ngën ji tudd. Wala takun te bul nekk daa nukkurin di boroom gu weddi fi abadin ci mukk wala ci faaw. Bokk na ci pas-pasu ñi nekk ci sunna mooy jàpp ne la xewoon ci diggante saxaaba yi ba ñu jàmmaarloo ay bakkan yu bare bari daanu ca. Ñu nekk ci sunna dañuy jàpp ne ñoom ñëpp lu baax rek lañu bëggoon, dañoo wute woon rek ay gis-gis, ñee gise nee, ñee gise nee, ñu dem ba jàmmaarloo, waaye kenn ku ci nekk lu baax rek nga bëggoon moom nga doon xeñtu. Am ca ñoo xam ne Yàlla baaxi na leen lañu gisoon ne mooy la baax, moo doon dëgg ga, moo doon yoon wa, te mooy Aliyu ñu ànd nag moom. Kon la xewoon ci seen diggante kenn du ko nettali nettali jox kee tuuma, ñaaw njort ca kee, rafet njort ca kee, dañuy boole rek rafet njort ci ñoom ñëpp rek. Wajaxal defal minal waajibi bokk ci aji warja indillahi fa Yàlla taaxata xaynin topp kilifa lam yakun ko nekkut billaahi di aji fo kal umaraa yi niki buuri àdduna yi, kilifa yi àdduna yi, al mu'miniina ña di way gëm, al ulamaa yi ña di way xam. Man ña nga xamee ne ya'muruuna danañu digle bi buruurin ci ak topp fa li ma gog xameef na ko, baa nga ne bi buruurin ci ak mbaax. Fa kullu man képp koo xam ne ataaxa topp na xay nan jëmm jaahilan ji di aji réer, falaa yosaalu du dañ xaayifan di aji ragal wa jaahilan tey aji gëlëm. Xadiisu laa taaxata lil maxluuqi fi maasiyatil xaaliqi tawqiif yi mooy sama taxawal, xif taxawal, wala tawfiq yi mooy sama tawfiq xif. Laa taaxata deetuk topp li maxluuqin di ñel mbindeef fi maasiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ji muy Yàlla. Bokk na ci li war ab julit mu gëm ko te di ko jéem mooy kañu Samp ci kanamam muy kilifa ak diine, li fekk ma nga woote di santaane la Yàlla digle, di aaye la Yàlla aaye, warees na ko topp, ndax topp ko topp Yàlla la. Bu xasee digle nag lu wuuteeg la Yàlla digle yonante bi, day araam ñu topp ko ca loola, ndax addis ba ne laa kenn du topp mbindeef ci mooy Yàlla. Mbindeef daal bu diglee la Yàlla digle ñu topp ko, xam ne Yàlla lañ topp, waaye nag kenn du ko topp ci mooy moom mbindeef. Mu ne sax ku topp ku réer day sànku sànkaale la, nga ànd ak xol bu daladi, xel mu daladi, ànd ngëlëm te diwee rek. Te ku masaa gëlëm ngëlëm te lu mel noonu nag sawara moo ko daan gindi. Laa taaxata lil maxluuqi fi maasiyatil xaaliq mooy sama tawfiq, maanaam doy na ma sësuwaay ci loolu ma wax. Kon ci gàttal daa bokk ci pas-pasi lislaam ka ñu jiital bu dee jamono yi fal kilifa lislaam amee, kañu jiital ñu di ko topp ak dimbale ci aw ci yoonu Yàlla, ña ko toogal ci yeneen barab itam, ndax mënta nekk fépp moom jenn jëmm ji, ñu maase ci daal ñoom ñëpp topp leen ngir Yàlla, li fekk ña ngay digle la Yàlla digle, di aaye la Yàlla aaye. Koo ci xam ne nag digle nga lu bokkut ak la Yàlla digle, mbaa nga aaye lu bokkut ak la Yàlla aaye, mu daal di araam ñu topp ko ca loolee. Ci alquran, yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum moo ca topp. Wa jaxal defal minal waajibi mu bokk ci aji war ja an nattabixa nu topp salafanaa sunu dawal ba as-saaliha bay aji yiw, ku nekkal muttabi'an di aji topp. Jasaahum Yàlla na dolli leen a fay allahu Yàlla alxafuur ki ab jéggale waa kon xayran yiw, kama asaaloo naka ñu dindee dayran lor an udaahu walis jubam nga. Kon wa jaxal minal waajib yi baa mu ne ko ay yoon yoon, waaye jubluwuta waral ci Yàlla dara. Yow mi di ab julit te loolee di pas-pas boo war a pas sa digganteeg sa boroom mu dëppoog ni ko lislaam rëdde, yow lay wax ne kon jàppal ne war na ci yow, war na ci bépp julit nga fas nangam fas nangam fas nangam, mu di ko baamoo ko baamuwaat nag ci wajxal minal waajibi. Fi mu ci toll nag mooy ñu jiitu woon gis yonante bi ñooy dawal ba baax a baax yiw yiw fu nu toll war leen di roy ci seen pas-pas ak seeni taxawaay ci mbirum diine, ndax ñoo gis yonante bi gën noo xam, gën noo maandu, gën noo am ak doogu ci lu baax. Kon nag nu war di roy ci ñoom te di leen sàkkul itam njëggal, ndax li Yàlla ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Moo tax sëñ bi tekki ñaanal leen Yàlla fay leen aw yiw, Yàlla mi leen may ñu ànd ak yonante bi dimbali ko ci taxawal diine, dimbali ko ci xaal yoon wi ba ku dikkaat seen gannaaw mën caa aw. Wal natruk nanuy bàyyi almira a werante wal jiddaala ak dàggente ci diine li ilmi haadin ngir xamuk aji jubal. Anzala ko wàcc na al jidaala suuratul jidaal. La arisaala mujjoon a wax ca buntu boobee mooy jullit ñi moytu di weranteeka dàggente ci mbirum diine, ndax weranteeka dàggente ci mbirum diine da woyofal pas-pasi jullit ñi. Lu gën daal mooy lu ñu umpale ci mbirum diine gëstu ko ndànk ci ak tey, ànd ak rafet yéene ci xam lay dëgg rek ba topp ko. Waaye Waaye li ñuy wax werante te mooy dégg-dëgg xam ne mooy dëgg te nanguwoo ko, ab jullit war na di ko moytu fu mu toll. Ar risaala tegoon na ca wa tarkuma ahdasahul muhdisoon, maanaam bàyyi lépp luy xeetu bidaa boo xam ne dañ ko sos rek tamu juwoog alquran ak hadis. Jàpp ci alquran, jàpp ci sunna, te moytu lépp luy bidaa bu ñu sos mu juwoog alquran ak sunna. Sëñ bi nag daaneele naajeytu diyaale na maag àllaamal xuyóobi xamkatu kumpa ya fil buxóori ci géej ya, waqaada te mu womat lii jëm ci man kansan am koom bi ci moom nekk na ci moom mu xóoru xóorin cani jigéeni àjjana. Naajeytu diyaale na maag man Yàlla mi nga xamee ne jàlla màgg na anil misaal walis misaal wala walis moroom, waqaada te mu womat lii jëme ci man maa loo xam ne xaaba fàddu na xan am zaali walis samay kem. Asaluhu danaa ko ñaan asalaata dolli teral bi taslimi ànd dolli wóolu xalal lazi ci ki nga xamee ne minhu tukkee na ci moom taalimi sama xamal bihi ci moom. Sayyidina mooy sunu sang wa cheikhina tey sunu sëriñ Muhammadin te moo di Muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wal xummadi ak way sant ña. Sëriñ bi bi muy taalif téere bi ni nga dégg mu di ko waxe wane ne fekk na digganteem ak boroomam jege jege goo xam ne moom rek mook boroomam ñoo ko xam. Moo tax am na ay bayti bayti yoo xam ne da koy daaneele lu jëm ci lu ko boroomam defal, di ca topp li suñ boroom ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, li la sa boroom defal ci xéewal wax ko ngir sant. Lu bare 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 bari ci bayt yi lu mel noonu la ko daaneele. Boo xoolee ci bayt yi nga weesoon rek ba mu tudd malaakam deema xabada man xasada durri muhlika ak lam ca teg ko annahu yaqbidu arwaaxal jamii siwa allazi yubqihi rabbuhu samii ak bayt wa ca topp wajxal min al waajibi kawna sahbi man liya yasuuqu xayra su'lin bi aman ak xalal bi jaahi man liya yusaxirul jumuu. Li mu daanele nag ci yaayu bay ji tàmbalee naajootu mooy dama déyaaleeg Yàlla mi umpalewul dara dara, dama déyaaleeg moom foofee ca géej ga, mu jox ma loo xam ne ca laa amee cani jigéen ñi àjjana ya, mu daal di may jox loo xam ne ca laa amee cani jigéen ñi àjjana ya, ne it dama diyaaleeg ki nga xam ne amul moroom, mu may ma defal ma lu mu defalul kenn, mbaa nga ne lu mu defalul ñëw nuru samay moroom. Mu daaneele julli ci yonent bi ne maa ngi ñaan Yàlla nag mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne ci darajaam la ma Yàlla xamale la mu ma xamal ba ma wëlbatiku di ko xamlewaat, muy sunu sang di sunu sëriñ sayyidina wa cheikhina tudd Muhammad. Yàlla ko Yàlla doole saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam ya ko gëmoon ak mboolem saxaabaam ya ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen gannaaw di jéem a rafetal, di jéem a aw ca yoon wa ba bis penc rek, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxoo leen a dollil teraanga ak jàmm. Mu tekki nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bare.
Nu leeral fii ne ba nuy firi bayit ya bokk ci asiru te ñëw ca Irwaaw Nadim, Ba agsi ci xalaa xidmatil muxtaari wa huwa ajiru. Ajiru joojee dana ko firiwutoon, fekk ajiru nag mu ngi bokk ci turi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba gis nga sax fu sëñ bi indee turi yonante bi ci xasaayid yi daal di koy indiwaale. Ci yenn ci téere yi firi baatub al ajir dañuy wax ne mook al mujiiru bi fi aji musale ñooyam ñoo bokk maanaa, li annahu yujiiru ummatahu minan naar, musal gi yonante bi di musal aw xeetam ca sawara, maanaam daal tax leen mucc ba duñu dem sawara baa ko ca dugg booy bëtiku ràmm la. Moo tax ñu ne kon bokk na ci ay turam al mujiiru ak al ajiiru, te ñoom ñaar ñu bokk ay maanaa.
Sëñ bi nag daaneele naajeytu déyaale na maag àllaamal xuyóobi xamkatub kumpa ya fil boxoori ca géej ya, waqaada te mu womat lii jëm ci man kan san am koom bi moom nekk na ci moom mu xóoru xóorin cani jigéeni àjjana can. Bismillah. Naajeytu déyaale na maag man Yàlla mi nga xamee ne jàlla màgg na anil misaali walis misaal wala walis moroom, waqaada te mu womat lii jëme ci man maa loo xam ne xaaba fàddu na xan am zaali walis samay kem. Asaluhu danaa ko ñaan asalaata dolli teral bi taslimi ànd ak dolli wóolu xalal lazi ci ki nga xamee ne minhu tukki na ci moom taalimi sama xamal bihi ci moom. Bismillah. Man na it minhu tukki na ci moom taalimi sama jàngale bihi ci moom. Sayidina mooy sunu sang wa cheikhina tey sunu sëriñ Muhammadin te moo di Muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wal xummadi ak way sant ña. Sëriñ bi bi muy taalif téere bi ni nga dégg mu di ko waxe wane ne ne fekk na digganteem ak boroomam jege jege goo xam ne moom rek mook boroomam ñoo ko xam. Moo tax am na ay bayti bayti yoo xam ne da koy daaneele lu jëm ci lu ko boroomam defal. Bismillah. Di ca topp li sun boroom ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, li la sa boroom defal ci xéewal wax ko ngir sant. Am na bismillah lu bare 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 ci bayt yi lu mel noonu la ko daaneele. Bismillah. Boo xoolee ci bayt yi nga weesoon rek ba muy tudd malaakam deema, wa wajabal imaanu annal malaka xabada man xasada durri muhlika, ak lam ca teg wa annahu yaqbidu arwaaxal jamii siwa allazi yubqihi rabbuhu samii, ak bayit wa ca topp wajaxal min al waajibi kawna sahbi man liya yasuuqu xayra su'lin bi aman, ak xalal jamihi sarmadan rida samii bi jaahi man liya yusaxirul jumuu. Yal na Yàlla defal ngërëm mboolem saxaaba yi ci daraja yi yonente bi nga xam ne moo ma tàggatal mbooloo yëpp yëpp bi jaahi man liya yusaxirul jumuu. Bismillah. Li mu daaneele nag ci ñetti bayit yi, bismillah. Li mu daaneele nag ci yaari bayit yi tàmbalee naajeytu mooy dama déeyaaleeg Yàlla mi umpalewul dara dara, dama déeyaaleeg moom foofee ca géej ga, mu Jox ma loo xam ne ca laa amee cani jigéeni àjjana ya, ca la ma Yàlla may daal. Bismillah. Mu daal di may jox loo xam ne ca laa amee cani jigéeni àjjana ya, ne it dama déyaale ki nga xam ne amul moroom, mu may ma defal ma lu mu defalul kenn, mbaa nga ne lu mu defalul ñey nuru samay moroom. Bismillah. Mu daaneele julli ci yonante bi ne maa ngi ñaan Yàlla nag mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne ci dara jaam la ma Yàlla xamale la mu ma xamal ba ma wëlbatiku di ko xamlewaat, muy sunu sang di sunu sëriñ sayidina wa cheikhina tudd Muhammad. Yàlla ko Yàlla doole saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam ya ko gëmoon ak bismillah ak mboolem saxaabaam ya ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen gannaaw di jéem a rafetal.
Bismillah barakal qadim. Laa taaxata deetuk topp li maxluuqin di ñel mbindeef fi maasiyatil xaaliqi ci moy aji bind ji muy Yàlla.
Defoon ni mu ko baaxoo daaneele.
Bismillahi barakal xadim. Bu ñu nee yonante bi moo gën képp ku Yàlla bind, xeetam wi moo gën mboolem xeeti. Bismillah ya rabbal alamin. Bu ñu nee yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën képp ku Yàlla bind ak lépp lu Yàlla bind, ne it xeetam wi moo gën ci mboolem xeet yi, nga ne it xeetam wi ña ko gisoon te gëm ko ñoo ca gën. Ci takk-takk da ngay wax ne mboolem xeetam wi Abu Bakar moo ci gën, gannaaw ba Omar, gannaaw ba Usmaan, gannaaw ba Ali. Nga wéy nag tegale nga waxoon ne moom ngay tegalee ña ca topp nañu gënantee. Bismillah barakal xadim. Nu leeral fii ne ba nuy firi bayit ya bokk ci asiru te ñëw ca irwaa u nadim ba agsi ci xalaa xidmatil muxtaari wa huwa ajiru, ajiru joojee dana ko firi wutoon, fekk ajiru nag mi ngi bokk ci turi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba gis nga sax fu sëñ bi indee turi yonante yi, fu sëñ bi indee turi yonante bi ci xasaayid yi daal di koy indiwaale. Bismillah. Ci yenn ci téere yi firi baatub al ajir dañuy wax ne mook al mujiiru bi fi aji musale ñooyam ñoo bokk maanaa, li annahu yujiiru ummatahu minan naar. Musal gi yonante bi di musal aw xeetam ca sawara, maanaam daal tax leen mucc ba duñu dem sawara baa ko ca dugg wëlbatiku ràmmu la. Moo tax ñu ne kon bokk na ci ay turam al mujiiru ak al ajiiru, te ñoom ñaar ñu bokk ay maanaa. Abubakar ak Omar ak Usmaan Ali jàllee, ña ca sësaat nag mooy ña fekke woon Badar, bu ñooñu jàllee ña fekke woon Uhud. Bismillah. Bu ñooñu jàllee ña fekke woon bayxatu Ridwaan, ba suñ borom ne laqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'unaka tahta shajara.
Jaayante googu ma nga amoon, bismillah, jaayante googu ma nga amee woon ci atum juróom-benneel ma ca gàddaay ga foofee ca Hudaybiya. Bismillah. Bu ñooñ jàllee ñu teg ci mboolem saxaaba ya ca des, maanaam képp koo xam ne gisoon nga yonante bi te gëm ko te dee ca gëm googee rek bokk na ci saxaaba yi. Ñooñu nag bismillah. Kon gannaaw boo weesoo ñee nga weesu, da ngay wax ne li yonante bi waxoon rek ne ñi gën ci maas yi. Bismillah. Kon gannaaw boo ràññeelee ñee nga weesu, da ngay wax ne ñi gënaat ci nit ñi mooy ña gisoon yonante bi te gëm ko, ñu leen di tudde ay saxaaba. Ndax yonante bi moo ne woon bismillah, ñi ma gis gëm ma ñoo gën ña ca sës topp ca, ña ca sësaat topp ca, ña ca sësaat topp ca. Nee nañ wax na ko yetti yoon, am na ku ne ñaari yoon yi moom wóorlu naa ko waaye wóorluwuma ñetteel ba. Bismillah. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yépp, hadis ba fa ñëw ne xayrukum qarni tuma allazina yalunahum tuma allazina yalunahum. Qaala Ximraanu bnu Xusaynin fala adri aqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba'da qarnihi marratayni aw talaatan. Bismillah. Waaye ci ni ko sëñ bi indee ci way wi moom da ko indi yetti yoon, ndax gannaaw ba mu indee xayral quruuni muy tàmbali way wa, da caa teg tuma man yalihim wa man yalihim tuma man yalihim. Bismillah. Kon ci gàttal bu ñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën ci xeetam wi, dañuy wax ne bu jàllee Abubakar moo ci gën ci xeetam wi, bu jàllee Omar, bu Omar jàllee Usmaan, bu Usmaan jàllee Ali, bu Ali jàllee nga teg ci juróom-benn ñi nga xam ne ñoo leen fukkeel te yonante bi waxan seen àjjana te ñuy dund, nga tegale nag niñ la waxe woon léegi, nga tegalee ko ci keegan keegan keegan. Bismillah. Bu ñu dee topp nag xeet yi ni nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gëne ci mboolem yonante yi, noonu la xeetam wi gëne ci mboolem xeet yépp yépp. Ba alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas.